أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bi ci jotaay bu màgg bi di jotaayu alquranul karim, di leen ziyaara, di nuyu di ziyaara mboolem ñi ànd ak ñun ci rajo Benno FM, di ziyaara di ñaanal Sëriñ Mor Talla Fall, Yàlla dolli ko tawfiq ak taysir ci liggéey bi. Noonu la ñuy ziyaara mboolem ñi ànd ak ñun ci shabakat ijtimaaiya yi, ci WhatsApp ak YouTube, ci Facebook ak mbokk yi ànd ak jotaay bi yépp. Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm, defal nu saadatu daarayn, defal nu tawfiq ak taysir ci mboolem mbir yu jub yi. Tey ñu war a tàmbalee ci aaya 45 ci suratul Xijr. Borom bi subhaanahu wa taala di wax: innal muttaqiina fi jannatin wa uyuun udxuluha bisalaamin aaminiin wa nazacnaa maa fi suduurihim min gillin ixwaanan ala sururin mutaqaabiliin laa yamassuhum fiiha nasabun wa maa hum minha bi muxrajiin. Yàlla ginnaaw bi mu waxee ñi seytaane bewloo, taaralal leen seen jëf yu bon, ñi seytaane fooye taaralal leen ay bakkaar, ay mooy Yàlla, jox leen ay lay yu woyof yu dëng, ñu sànk seenu dund. Mu ne wa inna jahannama la maw'iduhumu ajmain. Jahannama mooy seen rendez-vous. Leeral ne rendez-vous boobu jahannama jooju, loolu wax na ko ci yeneen aaya: wa man yakfur bihi min al ahzaabi fan naaru maw'idu. Waaye jahannama safara juróom-ñaari buntu la, laha sab'atu abwaab li kulli baabin minhum juz'un maqsuum. Boroom xam-xam yi leeral nañ juróom-ñaari buntu yooyu ak buntu bu ne ña cay duggee. Juróom-ñaari safara yi mooy jahannam. Safara juróom-ñaari wàccuwaay la, muy jahannam, lava, xutama, sair, saqar, jaxim, hawiya. Hawiya moo ca gën a xóot, gën caa sori, moo ca yées. Jaxim topp ci, saqir topp, sair, xutama, lava, jahannam. Boroom xam-xam yi leeral nañ bunt bu ne ak ña fay dugg. Juróom-ñaari bunt yi, benn bi ngir yahud yi, beneen ngir nasaraan yi, beneen ngir saabiin yi, beneen majuus, beneen mushrikuun yi, beneen munafiquun yi, beneen bi jullit ñi sàggan ba ak texee di not leen. Doonte jullit ñi sàggan ba texee di not leen, buñ demee safara it duñ fa sax yàgg-yàgg, daañ fa mës a génn dem aljana comme niñ ko jàngee woon. Ginnaaw loolu, ni alquran di jàngalee boole usluubu xuppe ak bégle. Yàlla bu xuppee dana bégle, bu béglee xuppe. Moo tax tey mu ñëw ci bégle gi. Yonent bi bashir la, nazir la. Moo tax mu ne innal muttaqina, naka way ragal ñi Yàlla, ñi am taqwa, ñi ragal Yàlla day ñoom fii jannatin, ña nga ca aljanna, ay tool yu naat, wa uyunin ak i sewnde, ay ndox yuy yol, xeetu ndox mu neex mu ne. Ñoom foofu mooy seen rendez-vous, foofu mooy seen mujjuwaay. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ragal Yàlla ay wàccuwaay yu rawante la. Alquran digle na ragal leen safara, ragal leen safara. Am na kuy góorgóorlu ngir bëgg a mucc ci safara, ngir bëgg a dem aljana, lu baax la.
Alquran digle na ragal leen bés penceeg ay tiitaangeem ak ay xew-xewam. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Bés bu ñu leen di delloo ci Yàlla, te xam nga bés boo dee sa bés penc bu ndaw taxaw na, ragal leen seen bésu dee ak la ca gannaaw dee. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Kon dee ak la ca gannaawam ak la nga fay fekk, ragal leen ko. Loolu mi ngi tax a góorgóorlu aw nit. Wax na ittaqu rabbakum, ragal leen Yàlla seen borom. Du sax aljanna wala safara wala bés penc, waaye Yàlla mooy buur bu màgg bu yeyoo ragal. Ragal leen Yàlla seen borom. Ittaqu rabbakum, yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum, ragal leen Yàlla seen borom. Moo tax ay wàccuwaay la yu wuute. Nit Yàlla yi dañuy wax ne dafa am taqwal awaam, taqwal xawaas, taqwa xawaasil xawaas. Waaw, ginnaaw bi ñu waxee nag kii góorgóorlu ngir ragal safara mi ngi ci ndigalal Yàlla, kii góorgóorlu ngir ragal dee ak la ca gannaawam mi ngi ci ndigalal Yàlla, kii góorgóorlu ngir daa ragal Yàlla boroomam. Loolu mooy dëgg-dëgg ragal. Waaye ragal gi nu muy toll ci aji ragal ju ne, borom bi wax na mastataatum fattaqullaha mastataatum, ragal leen Yàlla ku ne sa kem kàttan, la nga man yépp def ko, la ca des Yàlla jéggal la ko insha allah. Yaa ayuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaati, dëgg dëggi ragal Yàlla, loolu mooy wàccuwaay ba gën a kawe. Léegi nag am na koo xam ne ak ragal yàllaam ci taqwal awaam la bokk, maanaam day watandiko yu xaraam yi, yu xaraam yépp moom mi ngi góorgóorlu di ko watandiko kem kàttanam, yem ci yu dagan yi rek, ma ngi cay jaxas sax yu lënt yi, waaye yu xaraam yi wóor ne xaraam na moom bàyyi na ko. La benn waaye waxoon sa man daal ba ma notee sama bakkan ba lépp lu Yàlla tere bàyyiloo naa ko ko, li Yàlla daganal duma ko ci xañ dara, yu dagan yépp bal léeg-léeg sax mu rax ci yu lënt yi. Loolu mooy taqwal awaam. Taqwal xawaas dañuy wat ndiku yu lënt yépp, yu xaraam yi xalaatuñ koo def, yu lënt yi sax ñoom dañ koy wat ndiku ngir bañ a rek tàbbi ci lu xaraam, gën a sori lu xaraam. Taqwa xawaasil xawaas, ci xawaasul xawaas am yenn yu dagan yi dañ koy wat ndiku ngir bañ a tàbbi sax ci lënt. Am na yu dagan, tiim aw ñam lekk ba suur dagan na, waaye xalaatuñoo suur. Bañ jullee gee bu leen neexee nelaw ba fajar xar ñu jóg julli, waaye xalaatuñ ko. Li ëpp ci guddi gi wala boog sulusu guddi gi wala genn wàllu guddi gi dañ koy jaamu Yàlla seen borom. Bañ sonnee war a noppalu muy lu dagan ci ñoom, ña ngay kërti kërti ci yeneen ngir sàkku ngërëmal Yàlla. Loolu mooy taqwa xawaasil xawaas, xaqa tuqaati. Way ragal Yàlla yi nag gis nga nii ñu rawantee ci ragal Yàlla, ku ne ak tolluwaayam, bu ñu demee aljanna noonu la daraja yaa xéewal di rawantee de. Nit ñi niñ rawantee ëppalante fii ci àdduna, gënante ak dund, kazalika ëllëg ca darajaay taxawaay ak wàccuwaay bés penc yépp daraja yaak rawantee noonu lay feeñee. Buñ demee ca biir aljanna noonu lay feeñee. Comme na nga gisee ña nekk safara nekk ci ay darakaat, ña nekk haawiye gën a xóotle gën a métti mbugal, aljana kazalik. Wala laaxiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Lu mat a bàyyi xel la, bokk ca wàccuwaay yi gën a kawe ëllëg mooy mbir ma, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Innal muttaqina, naka way ragal Yàlla yi, fii jannatin, ñi ngi ci biir aljanna. Aljanna day firi ci luxa, day firi tool bu naat, am xeetu meññet, xeetu ker, lépp luy taaral ab tool ma nga fa. Wa uyunin ak i sewnde. Yàgg nañoo wax ne mboolem yi ñu alquran ak sunna si yonent bi di jàngal di ñuy melal aljanna ngir misaal la, xemem looñu ngir ñu góorgóorlu, waaye dëgg-dëggi aljanna wa fiha ma tashtahihi lanfusu wa taladdu l-ayunu wa antum fiha xaalidun la Yàlla wax. Lépp lu bakkan bëgg rek, lépp lu taaru ci bët, lépp lu neex ci bët, neex ci nopp, waa aljana ci gàttal kun fa yakun la leen Yàlla jox ñoom ñëpp, loo bëgg rek ak noo ko bëggee.
Yàlla nañu Yàlla yóbbu aljana. Yonent bi wax na maa laa aynun ra'at wala uzunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. Aljana lu fa nekk lu bët mësta gis, nopp mësu koo dégg, xel mësu koo xalaat ca dëgg-dëgg xéwali aljana. Yàlla bu mu ñu ump. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Waaye ñu xamit ne lislaam du diine joo xam ne nit ki day dund ci safara fii ci àdduna, di dund ci texe di xaar bu deexee dem aljanna. Déedéet, aljana fii nga koy dundee. Boo duggul ci aljanay àdduna, bul xalaatu dugg aljanay ëllëg. Jannatu taa, aljanay topp Yàlla. Gis nga jullit bi saa boo xamee ne xam na li ko indi ci àdduna, not na bakkanam, not na seytaaneem, not na àdduna ak bànneexam, tënk na boppam ci ndigali boroomam subhaanahu wa taala, amatul yëg-yëg ci lu dul boroomam, amatul bëgg ci lu dul boroomam, amatul bañ ci lu dul Yàlla, amatul ragal lu dul Yàlla, kooku mi ngi ci aljanna. Loolu mooy aljanay àdduna. Benn nitu Yàlla dafa wax ne koo xam ne ab faqiir la, amul dara, amul kër gu baax, la muy sol rafetut, la muy dundee, la muy lekk, la muy naan dara neexut ca, amul benn melokaan buñ xam, yiliful, moomul dara. Waaye nee na nun xéewal ak bànneex gii ñu nekkee, nguur gii ñuy dund, bu ko buur yi xamoon danañ bàyyi seen nguur, jël jaasi ñëw xeex ak ñun ngir nangu ko. Kooku moo nekk ci aljanna, kooku moo yëg boroomam subhanahu wa taala. Bu kenn xalaat di dund ci lu la neex, waaye sàggan ba yeneen ak yeneen ak yeneen yi not la, nga xam ne yow dafa mel ni jaamu yeneen yi nga, ëllëg ngay séentu xéewal fa borom bi. Góorgóorlul rek ba dugg ci aljanay topp Yàlla, aljanay gëm Yàlla dëgg-dëgg gëm, ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla. Lépp looy bëgg-bëgg ko ngir Yàlla, looy bañ bay bañ ko ngir Yàlla, looy def ngir Yàlla, looy bàyyi ngir Yàlla. Mindee fi ñoom kabaaral nga leen ñeenti kabaar bu yàgg, Yàlla la dese. Aljana jooj boo ci duggee, bés boo faatoo du wuuteeg jën wii tëbee ci géej gi dal ci géej gi la rek. Innal muttaqina fi jannatin, ñi ngi ci tool yu naat, wa uyunin ak i sewnde. Udxuluha, dugg leen ci biir aljana yi, bisalaamin, ànd ak jàmm, aminina, mbir mu ngeen di way wóolu, way am sécurité, amul leen lu ngeen di ragal wala lu ngeen di tiit. Waa aljanna bu ñuy dugg dañuy romb malaayika ya ca buntu ba, malaayika yi naan leen udxuluha bisalaamin aminin. Ñu fàttali daqala ci luga arabiya, daqalahu wa man daqalahu kaana aminan. Udxuluha mi ngi nii, daqala fiihi, daqala alayhi. Bu arab ne daqala fiihi, loola du barab, am mbir la. Moom nga jàng ca yaa ayyatuha nafsul mutmainna turji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fii, fadxuli fii ibaadi, dugal ci sama biir jaam yi, dugal ci biir nit ñi, dugal ci mbir mi, fil amri. Bu boobaa day jalgateeg fii. Bu dee barab ngay dugg nag, daqalal bayta wala daqalahu, daqalal masjida, daqalal qarya. Bu dee ku dugg si nag fekk si, nga xam da ngaa ñëw fekk si diw, daqala alayhi, daqala alayhi moo ñu yóbbu ca wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin, yadxuluuna ala alayhim. Gis nga waa aljanna seenu sant mooy salaamun, jàmm. Aljanna lépp jàmm la. Yàllaa ko tuddee daaru salaam, wallahu yad'u ila daari salaam, ne lahum daaru salaami inda rabbihim. Waaw, lahum daaru salaam, kërug jàmm ga. Ba ñuy dugg ca yoon wa, malaayka yi naan leen udxuluha bi salaam. Buñ duggee ba toog, malaayka yi naan leen lan? Salaamun alaykum bima sabartum. Bu ñuy dajeeg seen boroom, taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaamun, taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam.
Waaye ñoom ci seen bopp naka la ñuy nuyuwante? Wa taxiyatuhum fiha salaam. Lañ fay waxtaane yépp, laa yasmauna fiha laxwan illa salaama, laa yasmauna fiha laxwan wala taasima illa qiilan salaaman salaama. Borom bi ci boppam Yàlla naan leen salaam, salaamun qawlan min rabbir rahim. Kon lépp rek jàmm la, loolu mooy salaam. Aminina di way wóolu. Nit dana am xéewal gu rëy waaye xelam du dal, ndax jamono ju nekk mën naa ñàkk xéewal gi, xéewal gi mën naa jeex, mën nañ koo ëpp doole nangu ko, wala mu dee bàyyi fi xéewal gi. Aljana nag ka fa dugg mucc na ci ragal yooyu yépp. Moo tax ba mu duggee la muy njëkk wax alhamdulillahi alladi azhaba anna alxazan. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu dàqal, moo ñu fi jëleel alxazan, njàqare. Waa aljanna laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ay xéewal la yu kenn mënta wax la, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu. Ñaan gi baax na lool, waaye di góorgóorlu ci lépp luy yóbbee aljana. Alquran jàngale na ko, yonent bi jàngale na ko, di wat ndiku lépp lu koy xañee, lépp lu yóbbee safara di la xañ aljana rek di ko wat ndiku. Loolu mooy farata ji gën a rëy, te dara jiituwut ca taqwa, ragal Yàlla ci noonu ñu leer la ko. Waykat ba daa wax ne xalli dunuba sagiraha wa kabiraha fa huwa tuqaa wasna ka maachin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yara laa taxqiranna sagiratan inna aljibala min alxasa. Nee na bàyyil bàkkaar yi yu ndaw yi ak yu mag yi, boo ko defee rek loolu mooy at taqwa, mooy at tuqaa, mooy ragal Yàlla. Dundal ci àdduna mel ni kuy dox ci kaw suufu dëkk, suuf su bari ay dëkk, lépp loo gis rek da nga koy wattandiku. Noonu ngay wattandikoo safaan yi, yu xaraam yeeg yu lënt yi. Bul xeeb dara, bul xeeb lu tuuti de, nangam garaawul, aayul. Aha kay aay na, ndax montagne bi lu mu rëy rëy, abo doj wu daw baneen doj baneen doj ba mu doonu montagne. Laa taxqiranna saxiratan inna aljibala min alxasa. Wa nazaxnaa, ñu nocci dindi maa la nga xam ne fii sudurihim nekk na ci seeni dënn. Li ci dënn yi mooy ci xol yi, li ne ci biir xol yi min xillin ci ak mbañeel, ixwaanan mbir mu ñuy ay bokk, xalaa sururin toog ci kaw ay lal, mutaqaabilina di way jàkkaarloo. Loolu it xéewal la ci biir xéewali aljanna. Ay nit ci àdduna ku ne xaajo mën naa faju, lam doon bëgg, lam doon wut, Yàlla jox na ko ba mu doy, waaye am na luy ñuggi ñuggi ci xolam, am na ku muy soxore, am na ku muy añaane, am na ku muy xool yéene wu ko lii wala yéene na ko leeta amu ko. Aljana nag Yàlla day raxas xol yi, day raxas xol yi bañ set wecc ak noonoo, bañante, yéene wante safaan amu fa. Ñëpp dañuy bëggante, soppante, yéene wante lu ne. Xam nga ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay saxaabaam ridwanullahi alayhim, mbooleem yiw wu alquran di dige, melokaan yu baax yi alquran taggee ñoo ca raw ñëpp. Yiw wi alquran di dige way texe yi ëllëg ñoo ci raw ñëpp. Aljana xéewal yi bu ko saxaaba yi mosul, jërul keneen di ko xalaat. Loolu la Yàlla dogal. Ginnaaw yonent bi saxaaba yi jàng nga taarix xam ne ak réeroo gu metti dox na seen diggante, xeex nañ, yëkkat nañ ay jaasi, deret yu bari tuuru na. Waaye ëllëg yowmal xiyaam ndax dañuy dugg aljana lañ jàppalante woon ak bët yañ doon xoolante ba tax loola xew continuer? Déedéet. Wa nazana ma fi sudurihim min ghillin iwanan ala sururin mutaqabilin. Maarakatul jamal, sayyidatuna Aïcha radiallahu anha, sayyidina Ali, waaye ñoom sayyiduna Talha ak Zubayr. Te Talha ak Zubayr ku ne xam na ne ci ashra mubashiruna bil janna lañ bokk. Aïcha soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, àdduna ak àllaaxira, ñoom ñëpp dañuy daje aljanna. Wa nazana ma fi sudurihim min ghillin iwanan ala sururin mutaqabilin. Sayidna Ali dafa toog bés, ku ñuy wax Imran Ibnu Talha ñëw fi moom, booba jógee nañ Jamal, mu dalal ko. Imran toog, Sayidna Ali ne ko inni la arju an yaj'alani Allahu wa abaka min alladhina qala Allahu wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin iwanan ala sururin mutaqabilin. Man day maa ngi yaakaar maag sa baay ëllëg ñu bokk ci ñi borom bi wax ci aaya bi.
Am ñaar ñu fa toogoon ne ko allahu a'dalu min dalik taqtuluhum bil amsi wa takununa ixwaana. Yàlla ak maandoom ëpp na lool, mënoo leen a rey démb, te dëgg-dëgg sax Seydina Ali reyul leen, waaye mënoo leen a rey démb, ëllëg ngeen doon ay mbokk. Seydina Ali ne ñaar ñu ña xuuma abxada ardin wa asaqa, jóg leen ngeen dem fo suuf sa gën a sori. Waaw, fa man hum idan in lam akun ana wa Talha, ñi Yàlla wax fii budul ñun kan la, kan moo ñu ci gën a yey? Kenn gënut leen ca yey. Wa nazana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin, ñuy toog ci kaw ay lal, mutaqaabilina di way jàkkaarloo, wajhan li wajhin, ñëpp bëggante soppante, jotaay yu neex, soppi yi ñëpp doon ay soppe di daje di waxtaan. Laa yamassuhum du laal leen fiiha ca aljana nasabun coona, wa maa hum te déet ñoom bi muxrajina ñuy génnee minha ca aljanna. Waaw, waa safara Yàlla day wax ne ñoom duñ génn safara. Waaw, ñoom duñ génn, ndax buñ ko mënoon daañ génn. Aljana nag waxul duñ génn de, ndax buñ mënoon a génn it duñ génn, waaye duñ leen génnee. Xéewal gi kenn xalaatut cee nekk di génn. Yàlla ne kenn du leen génnee. Waa safara nag comme ci fitna lañ nekk, buñ mënoon a génn rek ci daw, borom bi ne ñoom duñ génn. Waa aljana duñ leen génnee. Balaaxatul qur'aan, laa yamassuhum du laal leen fiyaa ca aljana ya nasabun coono, amatuñ benn coono. Àdduna ak loo mën a xam da ngay kër këri, am na milliardaires yi ñoo xam ne ñoo lay njëkk xëy, ñoo lay mujj a wàcc, duñ noppalu guddi, duñ noppalu bëccëg, ngir mën a garder seen alal, ngir mën a yokk seen alal. Waaye aljanna amul coono, amul benn liggéey, liggéey bi yëpp tay la. Moo tax booy boo góorgóorul de, liggéey bi yëpp tay la, fii la ci àdduna. Foofa laa yamassuhum du laal leen fiyaa ci moom nasabun benn coona, wa maa hum déet ñoom bi muxrajina ñuy ñu génnee min haa ci aljana. Aaya bi ci topp, nabbi ibaadi anni ana algafuru rahim wa anna adabi huwa aladabu alalim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw fekk ay saxaabaam toog di waxtaan di ree, muy leen yéen da ngeen di ree te aljana ak safara ak seen kaw, yitte woo lu leen dugal aljana, yitte woo lu leen musal ci safara, doyut leen soxla, yéen a tala ree, da ngeen di reetaan te aljana nekk ci seen kanam, safara nekk ci seen kanam. Alquran wàcc, Yàlla ne ko nabbi ibaadi, xabaaral sama jaam yooyu, waxal sama jaam yi, muy saxaaba yooyu ak ñi ñëw seen gannaaw ba ci ñun ñi ak ñépp, ne leen an nii naka man Yàlla seen boroom, alxafuru maay ab jéggale waa koon, arrahimu maay aji yërëm, wa anna azabi naka sama mbugal ma, huwa moom al azabu mooy mbugal al alimu may aji metti. Yàlla ne yonent bi bàyyi leen ñu ree, doonte ree jërta baril. Nit ñi li leen Yàlla digal mooy fal yadxaku qalila wal yabku kasira, nañuy ree lu tuuti di jooy lu bari. Ree mënta ñàkk de, waaye na néew. Jooy moo war a bari, ndax ñun ñi ngi def loolu wala safaan bi la ñuy def. Way ragal Yàlla yi day dañuy tëju seen biir néeg, dañuy wéet ak seen borom di jooy guddeeg bëccëg. Yàlla ne ko nabbi xabaaral xibaar yi sama jaam yi, jël gim leen jël idaafa leen ci boppam, samay jaam, nangu seenu jaam, def leen ñuy ay jaamam. Am na jaam yoo xam ne ñëpp jaami Yàlla lañ, waaye am na jaam yoo xam ne Yàlla da leen a bàyyee seytaane. Wa anna al kaafirina laa mawla lahum, seytaane mooy seen waliyu, mooy aji méngoo leen. Ñii nag samay jaam lañ, xabaar leen an nii naka man Yàlla, ana man al ghafuur maay jéggale waa kon, arrahim maay aji yërëme waa kon. Baat yépp ay feddli la, an nii ji, ana ji, te mënoon fee ñàkk. Al gi rek day feddli, ghafuur siixa mubaalaxa bi, rahim yépp day feddli. Loolu mooy wane la mu waxoon ca xadis qudsi ba, sabaqat rahmati ghadabi, sama yërmande jiitu na sama mer. Moo tax mu ne ko nabbi xabaaral xibaadi sama jaam yi, an nii naka man Yàlla seen boroom, ana man rek alxafuuru maay jéggale waa kon bi, arrahimu maay aji yërëm, maay aji yërëm ji.
Kon nañu yaakaar bu baax a baax, nañu ànd ak rajaawu, nañu sax ab jullit day sax mbaggum yaakaar Yàlla di ko naawee, sax ca beneen wet ga mbaggum ragal Yàlla. Ñaari la jullit bi war a boole, ñaari tànk yi la war a doxee, tànkub ragal, tànkub yaakaar. Moo tax kon lii moo ñu yaakaarloo, nabbi ibaadi anni ana alxafuru rahim wa anna azaabi, naka sama mbugal, huwa moom al azaabu mooy mbugal ma, al alimu may aji metti. Sama mbugal mooy mbugal mu tar, loolu mooy jur ragal gi. Nabbi xibaaral ibaadi, samay jaam, déclarel, wooteel, yëgleel, na ñëpp ñëw nga wax leen ñu dégg, ne leen anni naka man Yàlla seen boroom, ana man alxafuuru maay jéggale waa kon bi, maay ki leen di jéggal sutural leen, arrahimu maay yërëme waa kon bi. Maxfira daa ànd ak sutura, Yàlla jéggal la la nga defoon, suturaal ko, nëbbal la say ayib, mu yem sa digg ak moom. Mooy aji yërëm ji, te lii la jullit bi soxla. Moo tax bu nit ki faatoo gën ja lañ koy maan ñaanal, allahumma axfir lahu warham, allahumma axfir lahu warham, rabbi axfir lii warhamni. Nabbi ibaadi anni ana alxafuru rahim wa anna azaabi, ak naka sama mbugal ma, huwa moom al azaabu mooy mbugal al alimu bay aji metti. Gis nga ni borom bi di waxe, na mu jëlee melokaanu maxfira ak rahma melal ko boppam ci siixatu mubaalaxa. Azab muy mbugal ak alam métit, mënoon na koo melal boppam ne al muazibu al mulimu, waaye defu ko de, melokaan yi rek la indi, askane wu ko boppam azza wa jal. Ba muy jéggale yërëmeen nim teewee anni ana idaafa jaami ci boppam ibaadi, ba mbugal ma ñëwee damiru xayba la indi, lu fàddu. Wa anna azabi, sama mbugal ma, huwa moom mbugal mi nekkul fi sax, sori na, mbugal mi lu sori la, boo fa demee rek yaa fa yóbbu sa bopp, yaa sàggan ba dem fa, waaye sori na la. Wa anna azabi huwa al azabul alim, mooy mbugal mu métti ma, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Wa nabbihum, xabaar leen, loolu tamhiid la, bégle la, xuppe la, mu teg ci benn xissa boo xam ne li xissa bi di jàngale mooy lii: jullit bi war a góorgóorlu ci lu koy may njéggal ak yërmande Yàlla, lu koy soril mbugalum Yàlla mu metti ma. Moo tax mu ne wa nabbihum, xabaar leen, an dayfi Ibrahima, gani Ibrahim Abul anbiya. Yonent Yàlla Ibrahim ci jamonoom dafa am benn mbokkam muy Luut, moom it di ab yonantu ci beneen barab, alayhim assalaam, ku nekk ak liggéeyam. Yonent Yàlla Luut aw nitam sàggan lool, bon lool, ba yor jikkoy bahima, wala bahima yi sax gën leen. Ñu jëf ak ngóor jigéen, ñoom ñoo njëkk jëf ngóor jigéen ci kaw suuf. Yàlla mere leen, yebal fukki malaaka ñu ànd ak Jibril ngir xalak leen. Malaaka yi ba ñuy dem ngir xalak yi nitu Luut, dañoo jaar ca kër Ibrahim, yor melokaanu nit. Bañ yegsee, comme Ibrahima daa tabe woon lool, sawar ci bernde lool, naka mu gis gan ñi rek wuti na aw yëkkam, aw nag woo xam ne taxu ko rëy lool, du nag wu mag wu màggat, waaye yëkk wu ndaw la wu duuf, bi ijlin samin. Rendil leen, lakkal leen wala toggal leen, defaral leen ko ba mu baax. Fa qarrabahu ilayhim, mu taajal leen, ne leen bismillah. Waaye malaaka amul soxla ci lekk ak naan, malaaka yi lekkuñ naanuñ. Tasbixu rabbihim huwa sharaabu, taqdisuhu taamu laa tartaabu. Mooy leen alaa taakuloon, du ngeen lekk? Malaaka yi lekkuñ. Ah, mu am lu mu yëg, mel ni ku tiit. Lan la gan ñi ak seen melokaan wi ak ni ma leen berndelee, li ma leen defal, nanguñoo lekk. Ndeke gan ñi ay malaayika lañ.
Ci lañ ko door a xamal ne nun ay malaaka lañ, doonuñ ay nit. Taxoo ñoo jóg, dëkku Luut lañ jëm muy Sadum, dañ leen di xalagi. Yow nag dañ fay jaar ngir bégal la, Yàlla bégal na la, dalay may doom. Loolu foofu la xissa bi jaar. Moo tax mu ne wa nabbihum, xabaar leen, an dayfi Ibrahima, gani Ibrahima ya, if ba nga xamee ne daqaloo dugg nañ alay ci moom, bi gan ñi ñëwee fekk si ko moom Ibrahim, fa qaaloo ñu ne salaaman. Dañoo njëkkee ñëw nuyoo, loolu mooy fitra, rawat na ci jullit. Moo tax jullit ñi war a fonkaat nuyoob lislaam bi. Wax naa ba tàyyi suñ nuyooy aada yi, na nga def ak gëj naa laa gis, waa kër gaa jaar ci sant yi, yooyu yëpp baax na, waaye na assalaamu aleykum wa rahmatullahi di jiitu, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, lu ciy topp door caa topp. Malaaka yaa ngi nii bi njëkkee rek fa qaalu salaama. Xoolal li ñu wax salaam léegi ci waa aljanna. Ibrahima delloo leen nuyoo, waajal bernde ya, andil leen lekkuñ, mu am lu mu yëg moog waa këram. Dafa tënk xissa bi fii, moo tax mu ne xaal Ibrahima ne leen innaa naka nun day wajilu na way jàq lañ minkum ci yéen, yéen daal ni ngeen doxee moom jaaxal nañu lool, lu tax nangu leen a lekk. Da koo tënk indi lii sësale ko, waaye fee la xissa ba jaar. Gannaaw bernde ga yépp borom bi nettali na ko ci yeneen aaya. Xaaloo ñu ne ko laa tawjal, bul jàq, innaa naka nun nubashiruka, waaw ñun ñëwuñ ngir jàq loola, bul am lenn looy tiit, dañoo ñëw ngir bégal la. Safaan bi, innaa nubashiruka, dañ lay bégal, bi xulaamin, ci doom joo xam ne alimin, ku bari xam-xam lay doon. Doom jooju mooy Isxaaq. Qaal Ibrahim ne leen waaw abashartumuni, ndax da ngeen may bégal, xalaa an masaniya, ànd ak ne man laal na ma alkibaru mage, fa bi ma ana ci lan tubashirun nii, fa bi ma ana ci lan tubashirun ngeen may bégal. Ah yéen man ni ma màggetee fii ma toll ci at, sama soxna màgget. Qaalu ñu ne ko basharnaaka, bégal nañ la bil xaq, ci dëgg. Ñu ne ko ah xabaar bi ñu andil la du ngir bëggalu la neex, waaye dëgg la lu bàyyee ko ci Yàlla sa borom la. Basharnaaka bil xaq, te alxaqu min rabbika, alxaqu min rabbika falaa takun minal mumtarin, bu ci sikk sàkk. Kon basharnaaka, bégal nañ la bil xaq, ci dëgg, falaa takun, bul nekk minal qaanitina, bokk ci way naagu yi, bul naagu. Ibrahim xam na Yàlla ak kàttanam, xam na ne Yàlla bind na Aadama ci lu dul ndey ak baay, bind na Xawa. Kon Yàlla miy bind ci lu dul dara, amul matière première, may doom màggat du dara fi moom. Waaw, maanaam ci aada daal waxtu yi muy am doom looloo ko jaaxal, ci lay yéemu, moo waral muy laaj ne, waaye du daa réere wala day sikk sàkk ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Xoolal lim tontuwaat, moo tax bi ko malaaka ne bul naago, muy leen ah déet man naagowuma de, li ma jaaxal kay mooy samay at fi mu toll rek. Moo tax mu ne qaala Ibrahima na leen wa man yaqnatu, ana kan moo ñemee naago min rahmati rabbihi, ci yërmandey boromam, illa daaluun, ndare way sànku way réeri. Doom yërmande Yàlla la, ndax dana maye yërmande Yàlla. Yonent bi ba muy lim nit ki bu génnee àdduna ay jëfam yëpp dog, ñett yay def boo bokkoon na ca aw waladin saalihin yad'u lah. Moo tax doom ju baax bàyyi ko gannaaw mën na laa ñaanal may la yërmande Yàlla. Moo tax rahmatullahi la. Ibrahima ne leen ana kan mooy naagu min rahmat rabbihi illa daaluun, ndare way sànku way réere, te man bokkuma ci. Moo tax alqaadi al Baydaawi ca tafsiram ba nee na taajubu Ibrahim bi mooy bi i'tibaaril aada. Waaw, ci aada daal fi mu toll ci at di am doom, looloo ko jaaxal, duunal qudra, waaye du kàttanu Yàlla. Fa inna Allaha taala qadirun ala an yaxluqa basharan min gayri abawayn, fa kayfa min cheykhin faanin wa ajuzin aaqir. Léegi ñu bàyyi lool. Ibrahima léegi xam ne kon ñi ay malaayika lañ, bégal nañ ko doom ji ko Yàlla di may, mu doon doom ji bari xam-xam, Ishaq alayhi salaam. Ibrahima ne leen waaw nag léegi yéen lu leen tax a jóg, luy seen mbir? Mal xatbu? Qaal mooy leen fa maa xatbukum, ana luy seenu mbambu, luy mbambu mi, ayyuhal mursaluun, yéen ndawe Yàlla yi, yéen ñi ñu yónni. Qaaloo, malaayka yee tontu ko ne ko innaa na ko nun ursil naa yónni nañ ñu ilaa qawmin, jëm ci aw nit ñoo xam ne mujrimiina, ay kàccoor lañ.
Ay yéeféer lañ, ay saay-saay yu bon, ay góor jigéen lañ. Buñ xàggee dañ leen di xalak, ñoom ñëpp lañuy rey. Illa ala luutin, ba mu des ñoñ Luut, ba mu des rek waa kër Luut. Ala Luut ñoom dañoo gëmoon. Ala Luut waa këram ñim ci jublu mooy mboolem ñi ko gëmoon. Inna naka nun la munajjuhum, way musal lañ leen ajmaina mboole seen, illa mraatoo, ba mu des soxnaam sa. Soxna si moom xaddar naa dogal nañ ne innaha naka moom la minal xaabirin, mi ngi bokk ci way des yi ca alkande ga. La minal xaabirin, mi ngi bokk ci ñiy des ca alkande ga, ca mbugal ma. Malaaka yi nag ni ñuy waxee dañ leen di musal, loolu majaas la, waaye kay musal dëgg-dëgg mooy Yàlla, jaare ko ci ñoom. Xaddar naa ka dogal mooy Yàlla, jaare ko ci ñoom. Innaha la minal xaabirin. Foofu bind bu rëyëng fi. Luut ab yonent la bu màgg alayhi salaam, waaye gis nga soxnaam bi mu weddee ba mbugalam Yàlla ñëwee da koo boole yéeféree mbugal. Moo tax maay soxna diw ak lu diw baax baaxal, awal ci yoonam, melal ni moom rek. Maay doomi diw ak maay sëtu diw, maay mbokkam diw, diw sama xarit la, diw sama nangam la, diw ñoo bokkoon nangam. Ah, defal ni moom rek, wa illaa sa nangam la du la jariñ dara, du la jariñ dara fa borom bi subhanahu wa taala. Ñu ne ko kon ñun nitu Luut ñooñu tax a jóg, muy góor jigéen yee, ñoom la ñuy mbugali, ñoom la ñuy dogi seen lu bon. Waaw, maanaam ci xissa bi dafa gàttal fii, waaye ba malaaka yi ne ñun dañuy dem xale gi nitu Luut, Ibrahima da leen ne waaw, ah dëkk boobu ngeen jëm, inna fiha luutan, luutan fa di, te moom ku baax la. Ñu ne ko xam nañ ko, nahnu a'lamu bi man fiha, ñun ñoo la gën a xam ña fa nekk, xam nañ Luut ak ña gëm, ña war a mucc ci mbugal ma ñëpp daañu leen musal, ña ca des la ñuy mbugal. Ibrahima tàggoog ñoom, malaaka yi dem. Falamma jaa, bam dikkalee, almursaluuna, ndaw Yàlla yooyu di ay malaaka, ala luutin, waa kër Luut. Bañ ñëwee kër Luut di fukk yor melokaanu xale yu góor yu rafet. Yonent Yàlla Luut soxnaam su bon si gis leen, daw wooy waa dëkk ba ne leen hee, Luut tey am na gan ñoo xam ne ak ñoo taaru. Bañ yegsee nag Luut xàmmewut leen, miinut leen. Xaal mu ne leen innakum naka yéen day xawmun aw nit ngeen, munkaruuna ñu ñu fakk. Fakk mooy xàmmewuñ leen, xawmun munkaruun ay nit ñu ñu xàmmewut ngeen. Munkar ak nakiir, nakiir mooy ab fakka, kon munkar mooy ku ñu fakk, malaaka moo xam nam ragloo kenn mënu koo xool di ko xàmme. Nakiir mooy koo xam ne namu ragloo ku mu xool nga tiit, bu la xoolee rek nga tiit. Waaw, léeg-léeg nit nekk ci barab ba mu yàgg mu yëg ci yaramam rek am na lu dansé, am na tiitaanga te gisul dara lu koy tiital. Nakiir noonu la mel, même boo ko gisul bu la xoolee nga tiit, munkar boo ko xoolee tiit. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñaar ñooñu. Baatu arab la, xaw munkar jubluwuñ ci al munkar ga nga xamoon mu jàkkaarloog maaruuf. Imrul Qaysi laqad ankarat ni ba'la bakku wa ahluha wala bnu jurayjin fi qura ximsa ankara. Laqad ankarat ni ba'la bakku wa ahluha wala bnu jurayjin fi qura ximsa ankara. Kon innakum naka yéen qawmun aw nit ngeen ñoo xam ne munkaruna ñuñ xàmmeewul ngeen, ñu ñu fakk ngeen. Xaaloo ñu ne ko bal. Waaw, qawmun nag dañ koy firee aw nit ndax dañuy wax ciw nit, waaye gis nga waxoon nañ ko ne xawmu ay gaay lay firee, ay àndandoo. Jinne yi dañuy woo seen moroomi jinne yi naa leen yaa qawmana inna sami'na kitaaban unzila min ba'di Musa. Luuta ngi nii jàkkaarloog ay malaaka naan leen qawmun, ay malaaka lañ. Xaaloo ñu ne ko bal li fi ne nun ji naaka dikkal nañ la bi maa ca la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yamtaruna di sikk sàkk fii ci moom. Mirya mooy werante, al miraaw, miraaw wala mumaaraat. Mirya dañuy wax miraa muy fi'al, mumaaraat muy mufaala, mirya tëgg ko fi'la, yépp baax na. Waaye buñ ne imtara dafa mel iftaala bi nit ki boppam lay weranteel, loolu mooy sikk sàkk. Kii weranteeg boppam mooy kii sikk sàkk. Kon fala Bi dikkee nañ la bi ma kaanu fiihi yamtaruun, te lañ doon werante. Luut dafa digoon nit ñoom ne leen mbugalum Yàllaa ngi ñëw de, bu ngeen tuubul. Ñu dëgër bopp, féttéerlu. Ah, ñu ne ko nag loola nga digoon leen, ñu weddi ko, sikk sàkk ko, moom lañ leen indil tey muy mbugal. Waa tey naaka diggal nañ la, dikkal nañ la bil xaq, dëgg lañ la indil gu bàyyi ko ci Yàlla. Wa innaa naka nun la saadiquuna, way dëggu lañ. Ne ko nag ni ngay def mooy yow Luut, yebalal sa njaboot, yebalal ñi la gëm, nañ génn dëkk bi bu guddee. Buñ demee ba guddi gi dox tuuti, nañu waaj ñu jël seeni bagage dem. Bu ñëpp demee nga topp leen yow kilifa gi. Loolu mooy taxawaayu kilifa. Musiba ngi ñëw, da ngay rawal njaboot gi ba noppi door a jéem a raw yow. Waaye musiba ngi ñëw nga daw yow kilifa bàyyi njaboot gi, loolu jom fekkewu ko. Moo tax malaaka yi ne ko fa asri, rañaanalal bi ahlika sa ñooñ, bi qitain cib dogit min al layli, bu guddi gi jàllee ab diir rek na sa waa kër, sa njaboot nañ la, ñi la gëm nañ rañaan dem, jox leen digal loolu. Bu ñëpp demee, wattabi, toppal adbaaroom seen ginnaaw, nga topp seen ginnaaw yow. Waaw, rawala leen ba noppi door a raw, waaye bul dem bàyyi leen, bul jóg sax ànd ak ñoom, bàyyil ba ñëpp dem, mu wóoral na ñëpp dem nañ, bàyyiwuñ kenn ginnaaw. Kilifa daal nii lay taxawoo, nii lay sàmmee ak njabootam. Alquran lépp ay jàngale la, li ci ne ci ay bind kenn xamul nu mu toll. Fa asri, rañaanal bi ahlika bi qitain ci dogit min al-layli, ci guddi gi, wattabi, nga door a topp adbaarum seen ginnaaw. Te bu ngeen di dem nag, na leen wóor ne mbugal mi nar a wàcc fii, waxuma jéema dañ kumpa di xool si lu xew ak nu ñu leen def, waaye gestu rek. Bu ngeen déparé bay dem, bu kenn gestu, wala yaltafit, bu mu gestu, minkum ci yéen ahadun kenn. Wamdu, wéy leen, continuer leen rek di dem, xay su tuumarun, fañ leen digal dem leen, waaye bu leen sax gestu. Ñu def noonu. Wa qadaynaa, àtte nañ, ilayhi jëm ci moom, dalikal amra, moomale mbir, anna daabira haawulaay, naka bunti suufi gaa yi, maqtuun, lu ñuy dog la. Yàlla ne àtte nañ ci Luut mbir ma. Luy mbir ma mooy anna daabira haawulaay maqtuun, ñii dañuy dog seen lu bon. Góor jigéen ñi tey rek la ñuy dog seen lu bon nag. Kañ? Musbihin, bu ñuy xëy rek suba teel ñu dagg seen lu bon. Wa qadaynaa, àtte nañ, ilayhi jëm ci moom, dalikal amra, moom la mbir, anna daabira haulaay, naka lu bonu ñi, maqtuun, lu ñuy dog la. Góor jigéen fu mu nekk rek nañ dog lu bonam. Moo tax lii xew Sénégal, doonte sharia jàngale wut ko noonu, ndax ab jullit moom ak lu mu bon bon, lu mu kàccoor, bu dee am na xàq ñu suul ko fa ñuy suul jullit ñi, jullee ko it, ñaanal ko njéggal ak yërmande. Waaye nag taxdusu linnaasi aqdiyatun bi qadri ma ahdasu min al fujur. Waaw, góor jigéen ñi ni ñuy sonalee seen bopp, nga xam ne ku ci dee rek armée li ñu la bëgg a yóbbu, nit ña taxaw ne mukk kenn du la fi suul. Say mbokk ma xaw ma dañuy dem ba ca àll ba fu kenn xamul ñu gas suul, wala ñoo xam, wala dañ leen di sotti pétrole lakk leen ci àll bi, Yàllaa xam. Waaye fitna jooju, loolu ab jàjj la, ab yar la. Dana tax képp ku am mbokk góor jigéen man ci moom dara, balaa muy dee di lay indil fitna gàcc gi, nga taxaw ci mu bàyyi caay-caay googu. Ak mbon la goo xam ne ñëpp dañ ko war a xeex ci nuñ ko mën a xeexe. Man nag yaakaar naa Sénégal dañoo war a wut nag léegi armeelu góor jigéen yi, benn barab spécial boo xam ne fu góor jigéen dee ñu yóbbu ko fa. Waaye lii waa Touba def Baqiya, fu ñu yëgee ne ñu ngi bëgg a indi néew góor jigéen, fu mu mën a bàyyee ko, waaj nañ ba jekk taxaw, du fi dugg. Dëkk yu bari it ñu ngi koy def loolu. Alhamdulilah, alhamdulilah, ndax ab yar la, jàjj la ci góor jigéen yii dund deexaguñ. Gis lii, ku ci am jom, ku ci nite, dana dellu gannaaw, dana tuub, bàyyi seen ñaawteef, seen kàccoor googu ñu nekkee. Jàjj la ci seeni mbokk it ñu taxaw ci seen njaboot ak lu mu laaj ñu génne leen ci caay-caay gii ñu nekkee, ndax mooy ñaawteef yi gën a bon ci kaw suuf. Ña ko njëkk def mooy nit ñi, daañ ko jàng léegi, Yàlla def leen lu mës a def kenn. Wa jaa, dikk na, ahlul madina. Waaw, gan ñi nag muy malaayka yi, bañ yegsee yor melokaanu xale yu góor yu rafet di fukk. Soxna Luut sa dem wooy nit ña, ñoom dañoo daw ñëw, yastabshirun, di bég.
Ñu ngi bég ci seen waxaay de, malaaka yi ñëw war a dog seen lu bon, ñuy daw di ñëw di bég. Ba ñu ñëwee xaal Luut ne leen inna haawulaay naka gaañi day fii samay gan lañ, falaa tafdaxun, bu leen ma gàccel, bàyyi leen sama gan ñi, bu leen ma teg gàcc. Ndeysaan boroom kër gi léeg-léeg muy muñ di muñal njaboot geeg waa kër gi loo xam ne li feeg moog ñoom rek la mën na koo muñ, waaye bu gan ñëwee nag waa kër gi dañoo war a yokk góorgóorlu tuuti, bañ a jëf loo xam ne da koy gàcceel ci kanam gan ñi, dana tax gan ñi xeeb ko wala ñu yeb ko wala ñu jëlee fi ak doye di am kersa. Loolu day dal borom njaboot yu bari di dund ci biir këram loo xam ne moom li feeg moom rek la, moog ay doomam la wala ay soxnaam wala nangamam, mën na koo muñ ci nam gën a rafetee, yoonam newut ci. Ab taalibe la, kilifa la, waaye bés bu gan ñëwee nag yow mi nekkoon càggante gi ñu la koy muñal, da ngaa war a góorgóorlu doxee na neen bokk ba gan nga dem. Te loolu sax nag du jom, lay jom kay mooy nga sax ci góorgóorlu rek, wat ndiku lépp loo xam ne safaan la. Moo tax kenn ci kër gi bu gan ñëwee mu xam ne gan ñëw na, am beneen comportement, am beneen taxawaay bu baax, macha allah, di góorgóorlu. Bu gan demee mu sàggan, kooku it na xam ne nekkul ci dara, mi ngi ci lu soof. Waaw, Luut ne leen inna haulaay dayfi, ñii samay gan lañ, falaa tafdaxuuni, bu leen ma gàccel. Qaaloo ne leen wattaqullaha, ragal leen Yàlla, wala tuxzuni, wala tuxzuni, bu leen ma gàccel, dafa feddli, bu leen ma teg gàcc. Xisyu fadixa, xisyu fadixa mooy gàcc gu siiw, am lu mat 10 gan, waa dëkk bi ñëw bëgg a dal seen kaw ne dañ leen di tëddee. Subhanallah, loolu fadixa la, waaye xisyu la, moo tax muy leen bu leen ma gàccel. Xaaloo nit ñi ne ko waaw yow Luut, awalam nanhaka, xanaa xaaye wuñ la woon anil alamin wala si mbindee fi, waxuñ la woon ne bu ñuy sàkkooti nit bu ci sa yoon nekk, bul ci am looy wax. Xaal Luut ne leen haawulaay ñii ñi ngi nii banaat yi sama doomi jigéen ñi. Yonantu bu ne bàyyi la ci aw xeetam, kilifa gum mën a doon rek bàyyi la ci njaboot gam yilif yépp. Kon bu Luut ne haawulaay banaat yi jubluwul ay doomi ndiggam, waaye doomi jamonoom, doomi nit ña ñëpp, doomi jigéen yaa ngi nii. In kuntum, bu ngeen nekkee faalin di way def, bu dee bànneex rek ngeen bëgg, jigéen ñaa ngi nii, takk leen, takk leen ci jigéen ñi te bàyyi góor ñi ngeen di tëddee. Ñoom nag ñaari mbon la ñuy def, moom dañuy tëdd ak ay góor waaye bëgg leen a forcer siif leen. Moo tax mooy leen haawulaay ñi ngi nii banaat yi di samay doom yu jigéen, in kuntum, bu ngeen nekkee faalin di way def. Waaw, jubluwul mukk ay doomi boppam, kon jigéen ñi rek la jublu. Jubluwul it kaay leen njaaloo wala tëdd leen ak jigéen ñi leen neexee, déedéet, denc leen ci soxna yi. Góor jigéen ñi nañ takki ay soxna te xam ne ay góor lañ, te xam ne lii ñu nekkee bu ko seen baay yi doon def, seen maam yi di ko def, ñoom duñ juddu. Góor jigéen ñi moo xam jigéen jigéen ñi la sixaaq wala góor góor, li ñuy def bu ko seen maam yi defoon, dama ne ñoom duñ juddu, àdduna tukki na bu yàgg, nañu bàyyi seen caaxaan yi. Borom bi ne la amruka, maa ngi gën ci sag dund, innahum naka ñoom day la fii sakratihim, ña nga ca seen mandite ga, yaamahuun, danañu gëlëm, danañu gumba, dañoo mel ni ñu gumba gëlëm, xamuñ fu ñu jëm, mel ni ñu màndi tàggoog seen sago. Moo tax ñuy jëf jëf ju ñaaw ju bon ju xaraam jooju ak ngóor jigéen. Aaya bi bokk na ci lii tegtale wàccuwaayu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi gëñ na ngëñin yu wuute ci lu ne ci alquran, waaye gëñ ci dundu kenn moom benn aaya bii la mu gëñ ci dundu yonent bi ne ko la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun. Waaw, léegi xoolal góor jigéen ñi nu leen Yàlla mbugalee. Fa aqadathum, jàpp leen asayxatu xaacu yuuxug malaaka mushriqin, mbir mu ñuy dugg ci waxtu fenku jant, waxtu shuruq, waxtu wi bët setee ba jant commencé sànni ay lumière am, ay ceeñeeram. La leen Yàlla njëkk a xalagee mooy malaaka xaacu yuuxu, kàddu ga attanuñ ko. Doomu aadama ay noppam dafa am lu mën a dékku, riir meeg coow li am na nu muy tollu dee cay topp, ndax nopp nit attanatu ko. Kon yuuxug malaaka benn. Ñaareel bi, fa jaal naa topp ñu def Aaliyaha aji kawe dëkk ba, saafilaha muy aji suufeem. Dëkk ba moo tudd Sadum. Yàlla yebal Jibril mu wëlbati dëkk ba, tibb dëkk ba, yëkkatee yëkkati ba boo demee ci safwatu tafasir, Saabuni rahimahullah day wax ne Jibril yëkkati na dëkk ba, yëkkati ko xatta raawul aflaak wa samiu tasbixal amlaak. Loolu da ko naqlu jëlee ci mufassirun yi. Bañ dégg ba yëkkati na leen bañ gis ngune yi ci asamaan, dégg sàbbaalu malaayka yi, mu daaneel leen. Muy deexinu kenn mësta gis, la féete woon kaw lépp féete biir. Fa ja'alna aaliyaha saafila, ñaari bugal. Ñetteel ba, wa amtar naa ñu taw alayhim seen kaw xijaaratan ay xeer, xeer yoo xam ne min sijjiil, mi ngi bàyyee ko ci banub safara. Ñetteelu mbugal. Kon gis nga Yàlla yebal na malaaka xaacu leen, wëlbët na dëkk ba seen kaw, tawal na leen ay xeeri safara, xeer yu mel ni yëpp picc yee doon jam Abraha ak soldaaram ya. Tayran ababil tarmihim bi xijaaratin min sijjiil, ñii it kadalika wa amtarna alayhim xijaaratan min sijjiil. Inna fi dalika, naka nekk na ci loolu, la ayatin ay kéemtaan lil mutawassimiina ñeel way settantal. Képp kuy settantal di seet di jàngat di gëstu di wut ay màndarga, mën ngaa waaroo ci lii, maanaam mbugal yu metti yi Yàlla mbugal ñooñu jëfoon jëf jooju. Moo tax ngóor jigéen gii bëgg a xew ci àdduna, tubaab yi yenu ko mel ni ku yenu lu am njariñ, bëgg koo forcer nit ñi, mu jaral ay président ñuy ñëw Afrique, président africain yi doon ñu doye di, amuñu jom, duñu wax lu leer lu dul ay benn benn. Yaxya Jammeh rahmatullahi alayhi, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Yaxya Jammeh ba mu follee koogul waxoon na lu leer noonu na man tubaab bu ñëw fii naan ma naa bàyyi góor ñu sëy ma dog solu bon. Tontu lu mel noonu ku ko tontu noppalu. Waaye bu ñu waxee ay ñun pareegu ñoo réew mi nangam ak di wax waxin yoo xam ne jamono ju nekk rek ñi yenu projet bi duñ naagu, ñi ngi jéem luñ mën ak luñ mënul dépassé alal ngir lan nañ daganal ak ngóor jigéen, nañ ko tasaare suñu réew yi. Pourquoi? Am na ci président Afrique yi, jàppatuma aw turam, kooku du sax jullit, waaye tontu woon na président Amérique ba ne ko bu dee da ngaa bëgg daganal ñu daganal góor jigéen, ñëwal yow ci sa bopp ñu takkal la fii benn waay, may la jëkkër fii. Ah, comme lii nga bëgg daganal rek. Moo tax tubaab yi ñoom xamatuñ fuñ jëm fan la, dañoo fooxa fooxa foo ba xamatuñ fuñ jëm. Ngóor jigéen gi ñu bëgg a tasaare ci àdduna, bés bu leen ci ñëpp wuyu si woon, luy xew? Àdduna tukki, kenn dootul juddu. Ñu leeral fii ne baatu ngóor jigéen ñu bari dañuy wax liwaat ba ci téere yi, waaye tolluwaayu jamono la woon. Mel na ni li gën a rafet comme yonentu Yàlla Luut ab yonentu la, turam wi ñu soril ko jëf ju ñaaw jooju aw nitam daa jëf, bañ a wax diw ab luuti yu la wala jëf ji ñu tuddee ko liwaat. Am na baat bu gën a matale, am na yeneen waxit, masalan rek ashuzuz, ashuzusul jinsi mooy baat bi gën a yaatu, ndax boo ne shuzuz jinsi li ñuy tuddee liwaat muy góor ak góor, ak sixaaq jigéen ak jigéen, ba ci góor guy sëy ak bahima, nit kuy sëy ak aw nag wala ab xaj wala aw fas xar wala kuy sëy ak ab néew, yooyu yëpp rek, wala mag muy sëy ak ndaw lu tollugul fu mu war a sëyee, yëpp day dugg ci biir shuzuz jinsi. Ba ci ñi wax ne dañoo am jabari jinne, ñi ndamoo ne dañoo am jabari jinne, xamuñ ne ñi ngi ci jëf ju suuse, loolu shuzuz jinsi la. Wuutewul ak nga am jabaru aw nag wala am xar, loolu daganul sharia islam yi de. Te yi ci bëree bari nag ñi koy wax ay neen la, yenn yi ay faru rab la, ay gént yu dikkal nit ñi la, ñu war koo faju, war a ñaan Yàlla mu tàggale leen ak moom. Ñenn ñi nag moom ay dóor la, jabari jinne, doomi jinne, lu ne ñuy woote, te bés buñ gisoon jinne keroog la ñuy wax ma la jommi, waaye dee la ñuy def, dañuy wax rek. Inna fi dalika la ayat lil mutawassimin. Moo tax Yàlla dañu ko nettali. Waaw, aaya bi mooy fedd lañ ñu ubbee woon nabbi ibadi anni ana al-ghafuru rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Bi caay-caay gi xewee, mbugal mi ñëw, ña deful woon caay-caay ga Ñoom ña ngi ca maxfiratu ak rahmatu, mucc nañ. Ñu doon def caay caay ga nag ñu ngi ci mbugal mu métti ma. Yàlla xalak leen àdduna te bu ëllëgee lay gën a métti. Wa in naka luy mbir tey mbir kaana nekkoon na it asxaabul aykati waa gottu ba la zalimin di way tooñ. Waa gottu ba ñooy ñan? Mooy nitu yonentu Yàlla Shuaybu. Nitu Shuaybu ñoom la alquran de asxaabul ayka. Ayka mooy àll bi am ay garab yu bari yu ràbbaloo ab gott. Seen dëkkuwaay yaa meloon noonu, doon àll yu naat bari ay garab. Borom bi tudde leen asxaabul ayka. Ñoom it la zalimin, ñoom seen problème ñoom marché la woon, ñoom seeni marché moo yàqu woon. Commerçant yi dañ doon noggutu nit ñi ci marché yi. Moo tax mooy leen mu yeb Yàlla yebal ci ñoom yonent Yàlla Shuaybu, muy wax ak ñoom ci commerce ma, di leen ragal loo Yàlla ci xàqi nit ñi ñuy lekk. Kuñ peese lañ lay jox du mat, kuñ peese jëlee ci yow jël lu ëpp. Loolu ku ne xam na ne mi ngi am bu baax a baax, waxuma sax ci marché yi, waxuma bu ñuy jaay gerte, rawat na ci jamono yu njëkk yi nga xam ne bu dee yow yaay jënd, yow baykat bi, jiwu lañ lay jox saako ak genn wàll wala lu matul genn wàll, moom lañ lay peeseel ne la barigo. Bu dee yaa ñor la gerte di jaay, ñaari saako ngay teg, ñu naan la ay 80 nangam kilo, du mat sax barigo, te ñaari saako yu fees dell yoo taaraan ba noppi. Subhanallah, loolu ba léegi bari na ci marché yi, ci ñi paqueteeg yi ñuy def ci ay yu ci baree bari, bañ koy natt, natt ga du mat. Te bu dee jëndkat da yow yaay jënd, yow mi jaay yaay jënd, boo nattee day ëpp. Loolu musiba la. Loolu yemul foofu, waaye daa yegg ci jëflante yi. Li ëpp ci nit ñi tey, kuy jëflante ak ñoom rek la ñuy bëgg mooy ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun. Maanaam da nga leen di jox xàq ju mat sëkk ba ëpp, ñoom lañ la waroon a jox ci xàq genn wàll ga duñ la ko jox. Ñoom it kon ñu ngi noonu ba leen seen yonantu aaye waar leen ñu bañ, tuumaal ko, fanta xam naa ñu mbugal fayu minhum ci ñoom. Yàlla xalagee leen rajj fa yëngal suuf, xalagee leen it xadaabu yawmi zulla, bésub ker ba. Maanaam dañoo xëy rek mu tàng jër, suba ñëw mu gën a tàng, gannaaw suba mu gën a tàng, juróom-ñaari fan mu tàng jër ba xaw tuut ñu dee ngir tàngoor wa. Amuñ pexe, xamuñ ñu ñuy def. Borom bi yebal aw niir, niir wi ñëw ba jege, mu mel ni ker, ñoom ñëpp ñu daw dem ca niir wa, yaakaar ne ker la. Ba mu ñëwee ndeke niir wa nag moo leen di lakk, tawal leen fa ay safara, loola lakk leen. Ñoom noonu la leen Yàlla mbugale woon, muy asxaabul aykata, asxaabul aykati di nitu yonent Yàlla Shuaybu alayhi salaam. Ay tooñkat lañu woon, moo tax fanta xam naa fayantu nañ minhum ci ñoom. Wa innahuma naka ñoom ñaar ñëpp, muy nitu Shuaybu ñii ak nitu Luut ñee, wa innahuma naka ñoom ñaar ñëpp labi imaamin, ñi ngi ci aw yoon mu biinin wu bir. Waaw, kon mel na ni jëloon nañ wa innaha labi sabilin muqim. Ba mu waxee nitu Luut ba noppi, borom bi dafa ne wa innaha naka dëkk yooyu ñu xalakoon labi sabilin mi ngi ci yoon muqim di aji sax, nga xam ne yéen a ngi tukki di fa romb, xam ne fii lañ dëkkoon, fii lañ leen xalagee woon. Wax nitu Shuaybu del boolewaat leen ñoom ñaar ñëpp ne wa innahuma labi imaamin, imaam fii aw yoon lay firi, mubiin wu bir, ñu ngi ci aw yoon wu bir. Ndax baatu imaam niñ ko xamee njiit lay firi, waaye ci luxa nag imaam am na ay maanaa yu xaw a wuute doonte sorewuñ. Bu dee ci alquran baatu imaam ñëw na 12 yoon ci lafzu jamu muy ayima, ci mufrad. Ci misaal rek suratu tawba, wa in nakasu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi diinikum fa qaatilu ayimmatal kufri. Da nga jàng suratu anbiya, wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina. Naka noonu wa nuridu an namunna ala alladina stud'ifu fil ardi wa naj'aluhum a'imma wa naj'aluhum alwarisin. Loolu ca suratul qasas. Wa ja'alnaahum a'immatan yad'uuna ila an-naar wa yawma alqiyamati laa yunsarun, ba tey suratul qasas. Suratul sajda, wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina. Yépp li mu firi mooy ay njiit ñu ne ca kanam, am ñu nekk seen ginnaaw di leen roy.
Yooyu mooy fi imaam rotee ci baatu jam'u bi. Bu dee ci mufrad yi, wa id ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qaala inni jaa'iluka linnaasi imaama. Afa man kaana ala bayinatin min rabbihi wa yatluhu shahidun minhu wa min qablihi kitaabu Musa imaman. Gis nga fii téere bi la Yàlla tuddee imaam, ndax royukaay la, dañ koy jàng di jëfee li ci nekk, kon njiit la moom téere bi. Moom ngay jàngaat ca yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, bi imaamihim fa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitaabahum wala yuzlamuna fatila. Imaam foofu am na ñu ne téere la, am na ñu ne nit ka leen jiite woon, waaye mën naa teg la ñaar yépp. Ak bii ñuy jàng, wa in kaana asxaabu laykati la zalimin fantaqamna minhum wa innahuma la bi imaamin, fii aw yoon la fi firi, la bi imaamin mubin. Walladina yaquluuna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin wa ja'alna lilmuttaqina imama, ca suratul Furqaan. Wa naka noonu suratul Yaasin jàng ko, inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imaamin mubin. Ca yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, wala wax nañ boobu, waaw boobu wax nañ ko. Ak ban am na ca suratul Ahqaaf, wa min qablihi kitaabu Muusa imaaman wa rahma. Waaw, maanaam baatu imaam daal gis nga ñëw na noonu ci alquran ay yoon. Léeg-léeg nit lay doon Ibrahim, ab téere lay doon kitaabu Muusa imaaman, aw yoon lay doon labi imaamin, ndax yoon wi it ci ngay jaar ngir dem. Nit ki ne imaam ci moom ngay roy ngir dem, di def la muy def, di wax la muy wax, mel na mel. Téere biñ tuddee imaam it lim la jàngal moom ngay jëfee ngir dem. Kon maanaa yi daanaka benn la. Bu dee njiitul safara, ay matul naar, ay matul kufr, ay nit leen di roy ba ànd ak ñoom dem safara. Ay matul hudaa it wal islaam, ay nit leen di roy ba ànd ak ñoom doon ñu baax, bokk ci way texe yi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmain.